Ma def message bu gàtt rek, message bu gàtt rek, incha Allah du yàgg. Donc ngeen yaatal ko et puis bu message bi jeexee ngeen partager ko. Vraiment bëgg naa fépp fu patriote nekk, fépp fu citoyen bu engagé, bu digne nekk, ngeen jottali ko sama message. Voilà, fépp foo xam ne rek patriote mu nga fa, citoyen bu digne mu ngi fa, na ngeen ko jottali sama message. Donc ngeen yaatal bu baax a baax. Maa ngi nuyu ñëpp nag, maa ngi nuyu ñëpp ñëpp. Donc ziar naa leen, ziar naa leen yéen ñëpp. Naa ni bu doon sama sago damay jël sama temps def live bu gudd, jox leen kàddu, ñëpp waxtaanee ko, mais dañ ko def message bu gàtt rek, dinañ ci ñëwaat. Donc maa ngi nuyu ñëpp, sénégalais yi, askanu sénégalais yëpp maa ngi leen di nuyu, bàyyiwuma kenn, xale, mag, jigéen, góor, ñëpp maa ngi leen di nuyu. Mais sama message yu tey bii maa ngi koy jagleel ñi nga xam ni ñu ngi leen di woowee les patriotes ak ñi nga xam ne ñu ngi leen di woowee les sympathisants de Ousmane Sonko, président PASTEF, ak sénégalais ak sénégalaises yi nga xam ne itam bokkuñu fenn sax, mais gëm nañu doxalinu projet PASTEF, gëm doxalin citoyen yi ñuy def. Di ko jagleel itam militant, militante mouvement Force Citoyenne, di ko jagleel militant Yewwi Askan Wi yépp, di ko jagleel militant de la liberté yi. Yéen a moom message bii, yéen a moom message bii. Depuis démb maa ngi gis ay lingeer, ay jàmbaar, ay gaynde, seen xol yi fees ba ñuy jooy. Ma yëkkati sama kàddu di leen wax: fomp leen seen rangooñ, fomp leen seen rangooñ, naan leen ndox. Seen rangooñ yooyu di xelli dafa ëpp ci nguuru Macky Sall bi. Bu leen jooy, li leen metti bëri na te c'est normal mu metti leen, parce que quand on voit dëkk bu amul justice, nga gis koo gëm, gis koo yaakaar, gis koo bëgg, gis sa waajur la, nga gis ñu koy teg ci yenn situation, di ko wax yenn kàddu yi neexul. Waaye patriote yi, wallaay yéen a aaye. Seen aay bi nag dafa gudd. 2021 ba léegi yéen a aaye, balaa boobu sax yéen a aaye. Ay bi nag matal ngeen ko boobu ba léegi ci taxawaay. Am na sax ñu ne ci yéen ñoo xam ne ñu ngi leen di dut baaraam, naan seen wax tegginuwul, naan dañoo violent, naan dañoo vulgaire, mais dans l'ensemble sénégalais yi naw nañ leen parce que seen engagement, seen détermination ci politique. Da ngeen ne am engagement bu désintéressé wu. Yéen patriotes yi, yéenay premier militant yoo xam ne da ngeen jël seen xaalis di ko contribuer seen leader, di ko contribuer seen projet. Kon yéen gàcce ngaalaama. Yéenay premier militant yoo xamante ne da ngeen di ñëw ci parti di ci def seen xaalis, mais yaakaaru leen ci dara. Bu heure xeex jotee, bu ñu leen woowee ngeen jóg xeex, mu doggu nag jaral leen lu ne. Yéenay militant yu nga xamante ne wone ngeen ni engagement dafay total. Engagement du rek naa yëkkat sama carte, déedéet, dama ciy def sama xaalis, def ci sama temps. Da ngeen révolutionner politique nuñ koy defee, da ngeen révolutionner militantisme nuñ koy defee. Am na militant yu fi yàgg am, mais yéen seen façon de faire, ku leen ko wax ak ku leen ko waxul naw na leen, ku leen ko wax ak ku leen ko waxul naw na leen. Tax ngeen ba mouvement yi ñu yor ñun ak yeneeni parti ñu ngi defaraat seen ay façon. Nit ñi comprendre nañ ni boo ñëwee ci mbir, bul xaar leader bi jox la, jëlal sa alal def ko ci moom. Boo gisee lu mu manqué nga taxawu ko, boo gisee lu mu laaj nga def ko ci. Macha Allah, loolu gàcce ngaa laama yéen. Seen taxawaay boobu ba léegi nag dafa àndoon ak dëgërlaay, ànd ak détermination sans faille. Loolu moom mooy seen Seen njiglaay, bu leen ko wàcc, bu leen ko wàcc. Seen xol fees na, seen xol tuuru na, mais bu leen tuur rangooñ. Président Macky Sall jarul loolu. Combat bi fi mu toll nii laajul loolu, laajul loolu. Président Macky Sall jooyloo na fi ku ne, tuur na fi rangooñ bu ne. Bi muy yootu Karim Wade, ay paa nga doon jëg gis ak kan ñu toog di jooy, ndax ñooñu la àndoon ak Ablaye Wade, gis Macky Sall dem ba tuur rangooñu Ablaye Wade bëccëg ndar kam, wax ko lu ñaaw, ay mbokkam wax ko lu ñaaw, ñu toroxal ko, toroxal njabootam, jabaram di yendu ci tribunal bii, Viviane Wade di fa añee, di xëy suba la fay xëy ba ngoon jot mu wàcc. Si njël waa ji tegatul tànkam Sénégal ay weeri weer, mu jàpp ci ñooñu, teg leen loxo, di leen toroxal. Yootu na fi Khalifa Sall, jooyloo ko. Fii ngeen gis rangooñu Khalifa Sall en direct, ay mbokkam jooy, ay jegenaayam jooy, terewu ko mu def li mu bëgg a def. Kon nag ay rangooñ du ko tere def li mu bëgg a def. Fomp leen seen ay rangooñ, naan leen seen ay rangooñ, takk leen ko, def ko fit, def leen ko ci biir seen biir xol yi. Fi ngeen ko defoon, delloo leen ko foofu, parce que Macky Sall, nit ñi dañuy jooy muy def, nit ñi di xaru muy def, nit ñi di dee muy def. Nguuram delloo nit ginnaaw ci dara. Lu am rek ñoom ñu ngi continuer. Kon nag li ma leen di conseiller, ndaxte nag sañ naa leen ko conseiller parce que famille lañu, patriotes yi, citoyens yi, ñun ñëpp ay famille lañu. Bëgg ngeen ñu, sagal ngeen ñu, yëg ngeen ñu. Fu ñu yëkkatee kàddu wax, ngeen teg seen ay nopp di ñu déglu. Fu ñu jógee taxaw, bu ñu gëstoo gis leen suñu ginnaaw. Xoolu leen ndax de dañoo nekk suñu parti bopp, bokkuñu parti ak yéen, déedéet. Li ngeen di xool rek mooy na ñun ñu ngi engagé wu dans l'intérêt supérieur. Li ngeen di xool mooy Maimouna Bousso mi, Sénégal la ko tax a xeex, kon fu mu taxaw nañ taxaw ci wetam. Mais bu leen jooy, c'est pas bien. Su ma gisee ay vidéo ngeen génnee li nekk seen biir xol, xam leen ni heure bu ngeen ko defee rek, waa boor bee ak neutre yi ñu ngi fëgg seen dënn, ndax loolu lañ bëgg. Et puis nag nit ku nekk booy dox da ngay xool sa leader, jooyul raful, da ngay xool fi nga jëm, jooy amu fa, raf amu fa. Taxaw leen ngeen takku, taxaw leen ngeen takku, ndax wane ngeen ko, wane ngeen ni yéen képp yéen a taxaw yiir seen leader, ànd ak askanu Sénégal ba ne lii Macky Sall bëgg a def du ko def 2021. Kon nag looloo nekkaat ci seen kanam rek, dara beesu fi. Loolu jëm ci seen kanam nag, du caalit moo leen fay yóbbu, du découragé moo leen fay yóbbu, du xol yu jeex moo leen fay yóbbu. Góorgóorlu leen, yokk leen dëgër laay, yokk leen dëgër laay bu baax a baax. Yàlla baax na, Yàlla dina leen ci jàppale, Yàlla dina ñu ci jàppale, ndax ñun ñëpp ñoo ko bokk. Ñun force citoyenne, mais ñun citoyens yi, ñun ñëpp ñi nga xam ni 2012 ba léegi ñoo ne ci xeex bi, ñun ñooy bokk xeex bi ci des. Kenn du dem bàyyi sa moroom, parce que fii ku fi xef rek, ku fi raf-rafee ñu saraxe la, ku fi raf-rafee ñu saraxe la. Parce que fii ñu toll tem lan xeexoon ba jot ko tey, bu nu bàyyee rek muy perte nañu lépp, te kenn mënta perte lépp. Kon nag góorgóorlu leen, yombul, mais takk leen xol yi, takk leen fit yi, ndax ngir mun ko boole ak xel yi. Gis nga xeex bi ñu jëm du xeexu déclaration, du xeexu coow, du xeexu wax bu kawe, déedéet. Wax tuuti, jëf lu bare, ndaxte jamono ji radar yi ubbeeku nañu, renseignements généraux yi ubbeeku nañu, bëtu làmp yi ubbeeku nañu. Ñu ngi xool ana ñuy xupp, ana ñuy wax, ana ñuy yëg ko, ana ñuy coordonné, ana ñuy yëng-yëngal, ana fu mbir mi nar a démarrer. Kon nag stratégie, stratégie ba mu mat sëkk, ànd ak xel, ànd ak tekk, ànd ak teey, xam fi ngeen di waxee, xam ni ngeen di waxee, yoot, ndax ku yoot du sëqët, ku yoot du sëqët, ki xam fu mu jëm du ko yëgle. Donc yenn publication yeeg yenn mbir yépp mën naa ñàkk, mën naa ñàkk, waaw, mën naa ñàkk.
Ndaxte ràbb leen ko rek, waaw, ràbb leen ko, ndaxte mbir mii mbiru Sénégal kese la. Sénégal képp la ko bokk nag. Bu kenn jàpp ni problème bi problème mu Pastef la ou problème mu Ousmane Sonko la. Déedéet, Sénégal yépp la, Sénégal yépp la, ndax ñépp a ngi jooy. Nit ñaa ngi dee ci tali yi, hôpitaux yi nit ñaa ngi fay dee, transport bi problème la, santé bi problème la, école bi problème la, ku yokk nañu gasoil bi, courant bi yokk nañ ko, fépp a metti, fépp a metti. Kon nag ku nekk jàpp leen ni rek, ndax dañoo waxoon ni 2021 li fi xewoon dafa tombé woon nag avec une colère, ay mer yu dajaloo woon. Tey la ëpp. Waaye jàpp leen ni yéen a ngi ci réseaux sociaux yi di wax, mais kenn ku nekk mu ngi ci biir këram yor meram toog di ko xaar. Kenn ku nekk mu ngi toog ci ëmbam, toog ci ëmbam di déglu di xaar. Sénégal problème yi dañoo bëri. Sénégal problème yi dañu bëri. Kenn ku nekk yaa ngi yor sa saaku problème, oto boo ko yëpp ngay wut. Ku nekk yaa ngi ak sa saaku problème, oto boo ko yëpp ngay wut. Kon nag bu Macky Sall jëlee auto justice teg ko ci mbedd mi, jël injustice def ko chauffeur, bu soobee na bi kenn ku nekk di nga jël sa saak yegg ko ci. Fu mu yem nag neex, fu oto ba jëm rek, fu oto ba teeree neex, ñu xam ni loolu la Yàlla dogal. Kon nag xaayaan ku dégg séeréer, du lépp la ñuy wax, du lépp la ñuy expliquer, du lépp la ñuy faram fàcce, du lépp la ñuy faram fàcce. Mais li am solo mooy ngeen ànd ak dal, ànd ak xel, ànd ak stratégie. Te itam ngeen xam ni yéen militant Pastef yi, démocratie sénégalaise da leen a sénégalaise daf leen soxla, Yewwi Askan Wi da leen soxla, Force Citoyenne da leen soxla, Maimouna Bousso da leen soxla. Dama bëgg di leen gis ci détermination, gis leen ci combativité. Bëgguñu leen gis ci ay jooy, bëgguñu leen gis ci naqar, bëggu leen gis ci découragement, parce que loolu dafa am jeexital ci qualité combat bi ñuy xeex. Donc ressaisissez-vous, taxawaat leen bu baax a baax, ngeen gën a xool, ngeen gën a sañ, ngeen gën a xam naka la ñuy naka ngeen di ciy demee. Donc loolu laa bëggoon vraiment jàllale ko message, di wax ni xol yi metti na, xol yi tàng na et on voit. Mais nag am nañu tuuti expérience, ndax gis nañ fi rangoo ñi fi tuuru woon ci yeneen leader politique, terewul machine judiciaire bi egg fi mu egg. Kon dañ leen di ñaax ne leen loolu du solution bi, loolu du solution bi. Dënn yi teg leen ko, bu leen ko waxee, voilà, bu leen ko waxee, bu leen waxee dënn yi, bu leen jàpp ne am na ñu sore ñoo xam ne dañu jàpp ne dañu sore rek moo tax dañu jël stratégie wax ko ci place publique bi. Jaru ko. Macky Sall de xam na li xew, Macky Sall xam na li xew. Xool leen kanamam, nelawatul ba yandoor, nekkatul ci jàmm, nekkatul ci jàmm. Moo la gën a xam ni front bii mu bëgg a ubbi, ah, front dina am. Bu ubbee front, front nag dina am, parce que nag kenn tëdduñu lay rendi te doo wéqu. Xaru Tabaski sax nga xam ne laya la, ndogalu sunu Borom la, Yàllaa ko digle. Boo koy rendi dafay fitu atantuma nit ak i noppam. Kon moom moo la gën a xam ni fii mu jëm dana am lu mu fa am. Mbir mi nag momente la rek la, comme ni may wax chaque jour. Dafa am cooki bu ñu war a cookeek moom. Dañuy jàpp dañuy xaar cooki fin, mais xëy na moom da koo bëgg a anticiper. Waaye jàpp leen ni rek combat yii ñu jëm, bis bu combat sappoo mooy 2024. 2023 lañ leen waxoon ni mooy 2024. Boobu ba léegi ñu ngi leen koy wax ne leen 2023 mooy bu commencé ba 2024 lañ jëm, ci combat lañ jëm. Mais tey jii régime bi mu ngi wone ni ah boog mu ngi koy jéem boog, mu ngi koy làmb boog, mu ngi koy essayer boog, ne xeexu fin 2024 bi xëy na moom lañ bëgg a anticiper fii. Waaye la yéwén nañ ci dem. Li xale yi di wax na ko dal, li xale yi di wax na ko dal, na ko dal. Ndaxte nag nit ku Yàlla sàkk ku nekk da ngay dund, waaye kenn mësul gis ku dee ñaari yoon, kenn mësul gis ku dee ñaari yoon. Nit ku ne benn yoon ngay dund.
Waaw, kon nag nekk leen ci jàmm, dund leen ci jàmm, noppalu leen, dallu leen, reposé wu leen, préparé wu leen, togg leen, te ku togg di nga yekk, ku togg di nga yekk. Des fois sax silence dafa gën a dangereux yëngu-yëngu bu ëpp, parce que bare na kuy xupp doo def dara, bare na ku ne tekk buy jóg du tàggoo. Kon nag ndànk-ndànk rek, ndànk-ndànk rek. Ñuy gis, soo gisee tension bi jóg na, mais nag ku wax fi nga jëm, boo moytul doo fa egg, te ku wone sa chemin koj te dafay yomb. Kon nag ah, yéene war a xool, Sénégalais yi nañu xool fi ñu jëm. Bu ñu fa bëggee egg, bu ñu tàggu ki leen di kar, bu ñu tàggu ki leen di tere, bu ñu tàggu ki nga xamante ne ah, bu leen xamalee yaatal leen, yaatal ko ba ki duñ fa mën a àgg. Kon nag wax jàngook wax jaa ngi noonu ci seen ay loxo. Ñun nag comme ñëpp rek, dénk nañ suñu boroom Yàlla, dénk ko askan wi, dénk ko ñëpp, ndax ñun foog naa ni xam nañu fu ñuy waxee, xam nañu nu ñuy waxee, xam nañu itam fan kañ lañu war a wax. Ndaxte boobu ba léegi nag Yàlla mu ngi ñuy suturaal, ñu ngi dëkk ci réew mii. Ci réew mii la ñuy waxee nag, waxee wu ñu feneen fu dul ci réew mii, mais xam nañ fu ñu teg suñu tànk, xam nañ fu ñu koy teggi, xam nañ kuñ ciy àndal. Te bu soobee Yàlla nag, wax ji duñ ko mës a bàyyi, parce que suñu rôle la de conscientiser suñu ay rakk, de conscientiser suñu ay moroom. Suñu responsabilité kott lañ def, dañ ko def nag avec responsabilité, avec mesure, sans violence, sans wax bu tegginuwul, sans diffamer qui que ce soit. Mais duñ jóg ci di ko wax, duñu jóg ci di ko wax, ndax incha Allah dafa xam loo xamante ne suñu wareef la. Comme li may wax toujours, suñu ay maam dañoo xeex seen wàll, ñëw jàkkaarloog ñi nga xam ne ñoo leen doon jaay, ñu résister, xeex, indi seeni stratégie ba suñu race bi nërmeeluwul. Suñu yeneen maam ñëw jàkkaarloog colon yi, fexe xeex ba desi suñu culture, ba desi suñu diine, ba desi suñu identité. Ñun nag ñu ñëw, suñuy papa ñëw, ñoom it xeex ba taxawal fi état, ba monarchie amu fi, ba buur amu fi, ba Sénégal nekk un état laïque républicain. Ñun ñu ñëw am suñu waar, am suñu wàll, war koo dox, te bu soobee Yàlla dinañ ko dox, matee ko, ndaxte nag dañoo jur fu ñu war a juree, ñu bokk ci réew mi, am yeneen i wàll feneen ak feneen, mais fii gënal ñu, ndaxte nag lii mooy sunu ADN. Kon ñun mënuñu lu dul incha Allah def suñu wareef ñu ni tamit, ba ëllëg bu ñu fa jógee suñuy doom mën a ñëw topp suñu ay tànk. Duñu ko wàcc mukk, duñu ko wàcc mukk. Réew mi du yàq suñu ay loxo, xalaatuñu ko, ndax yàq suñu ay loxo moo ñu seetaan régime Macky Sall ak ñi mu àndal, ñu bëgg a jël réew mi def ci li nga xam ni suñu ay maam nanguñu ko woon, suñuy papa nanguñu ko woon, suñuy maam nanguñu ko woon. Ñun ñu nangu ko ndax lan? Suñu yaafus wala suñu ragal wala suñu ñàkk gëm Yàlla? Xalaatuñu loolu, xalaatuñu loolu. Li suñuy waajur liggéeyoon, suñuy maam liggéey ko, suñuy maamaati liggéey ko, loolu képp la ñuy continuer, loolu képp la ñuy continuer. Buntu yokkul duñ ci wàññi, buntu yokkul duñ ci wàññi, ndax loolu nag mooy sunu wareef te mooy sunu défi, ndax sunu génération bii fekk nañ fi lu ne, fekk nañ fi état, fekk nañ fi nga mën a feebar faju, ndax am nga ay médicament, am nañu ko xeex, ndax bu njëkk mettitu bopp da doon rey nit. Léegi macha Allah fekk nañ fi loolu, fekk fi développement. Bu njëkk boo bëggee dox ndox, da ngay dem ci teen bi wëgg, da ngay ubbi robinet am ndox, taal sa lampe am courant, leneen ak leneen. Génération yu yépp jàll fi bu njëkk, liggéeyal ñu loolu yépp tey ba tey taxaw ñu egg fii am li nga xamante ne moom moo ñu dese. Kon tey sunu génération bii mënuñu faillir, mënuñu nelaw, mënuñu teggi sunu loxo, dañuy combattre jusqu'au bout, parce que nag Munoo fekk li yëpp génération di gëmm sa bët, di ragal, di yaafus, di seetaan ba lépp di la rëcc, di yàqu ci sa loxo. Bu ëllëgee looy lay sa borom? Kon nag dinañu taxaw suñu taxawaay ba mu mat sëkk, te àdduna dina ko seede, suñu descendance dinañ ko seede. Kon nag kàddu yaa ngi noonu, kàddu yaa ngi noonu. Maa ngi leen di jaajëfal, jaajëfal Sénégalais yi, Sénégalaises yi, mais di jaajëfal patriotes yi, militant parti Pastef, sympathisant Ousmane Sonko. Maa ngi leen di jaajëfal, di leen wax ne leen détermination bi ngeen àndaloon ba léegi, bu leen ko wàcc, bu leen ci changer, bu leen faillir, bu leen dutewu, bu leen jooy, bu leen xef, bu leen raf, parce que c'est comme ça qu'on vous aime. Noonu lañ leen bëggee. Engagement bi ngeen àndal mooy seen force, mooy seen vitalité. Gardez ce cap, gardez cet engagement, ne fléchissez pas. Bu leen may noonu lu mu leen reetaanee, bu leen may neutre lu ñu bëggee, bu leen ko nangu. Téye leen fi ngeen téye, continuer leen ci tànk yi ngeen nekkoon. Bu ngeen yokkul, bu leen wàññi. Metti na nag, mais gis nga, un conseil que je vous donne, xam naa ne sax jaru ko parce que xam ngeen ko, mais dama leen koy jox rek, parce que kenn su nekk, ku nekk su ñun mës ngaa nekk ci jamono yi président Macky Sall yenn la lu metti, wala justice bi yenn la lu metti, loo xamante ne bi mu eggee ci sa kaw da nga sukk. Arrivé na ma, arrivé na ma. Justice bii tey ñuy wax te wóoluwuma ko, parce que amul justice. Sukkuloo nañ ma benn oom, mais je me suis redressée parce que dama am amour autour de moi, parce que dama am soutien autour de moi. Bi ñu may songu di ma bëgg toroxal, samay njaboot xamuñu lu dul sama kër. Fa la ñu juddoo, fa la ñu màggee. Ñu xëy suba, 15 ans de vie, ñu génnee leen ci biti. Ba tey jii samay doom des fois dañuy toog di jooy, naan ma: "Maman, dañu bëgg delluwaat foofu, dañu bëgg dellu suñu kër. Lan moo tax nekkuñu suñu kër?" Mais damay leen di yëkkati, teg leen sama wet, ne leen: "Bu leen jooy, bu leen jooy, parce que su ngeen jooyee, ñii ma jógoon pour combattre, da ngeen leen di may dëgg, da ngeen leen di may victoire. Seen larme, seen tristesse, seen colère, il faut ngeen jël ko, ngeen multiplier ko, ngeen jël ko, ngeen transformer ko en moteur de combat, ngeen transformer ko en niaque et en courage." Et c'est ça que j'ai fait. Moo tax tey ma mën a taxaw fii ba tey, moo tax tey ma mën a continuer su ma guddee jotee, bu ma tëddee nelaw, moo tax ma mën a rester di résister, moo tax ma mën a am cette force révolutionnaire. Et dama leen di conseiller la même approche. Ce n'est pas facile, mais su la nit bëggee sukkal, boo sukkee sa benn tànk, bul nangu mukk sukk ñaareelu tànk bi, parce que nag ñaari tànk yi, suñu Borom dong ko moom. Yàlla dong, Yàlla képp moom ñaari tànk yi. Yàlla képp lañu war a sukkal ñaari tànk yi. Lu weesu Yàlla, kenn warta sukkal nit ñaari tànk yi. Kon nag benn bi sukku na, yëkkati leen ko, utilisez-le comme levier pour vous relever debout sans passer par l'autre coude, par l'autre genou. Jóg leen, ngeen am courage, ngeen am force, ngeen xam ne vous n'êtes pas seul, ngeen xam ni ñun ñii ngeen doon soutenir bi ñu nekkee ci diggante, tey on est à vos côtés pour vous soutenir, parce que vous êtes dans une épreuve. Mais au-delà de vous, ce n'est pas une épreuve bu nga xam ne da leen a concerné. Ça concerne l'avenir politique du Sénégal, ça concerne la démocratie, ça concerne le combat contre Macky Sall. Donc ne vous inquiétez pas, ne vous inquiétez pas. Ñi jàpp ni yëpp il faut donner des informations par-ci par-ça, ne vous inquiétez pas. Xam leen ni les gens sont avertis, les gens sont avertis, tout le monde est averti. Donc vraiment, c'était un message de soutien, un message d'encouragement, mais un message d'amour que je lance à tous les patriotes, un message d'amour pour vous dire que on vous aime comme vous nous aimez et on est fiers de votre façon de militer, on est fiers de votre engagement. Voilà, on est fiers de ça, mais on ne veut pas vous voir en pleurs.
On voit de grands combattants qui sont touchés, mais on dit c'est normal, c'est normal, mais transformez ces pleurs en force et en courage et redressez-vous. Fomp leen seen ay rangooñ, fomp leen seen ay rangooñ. Bu kenn jooyati, Eva, bu kenn jooyati, taxaw leen ngeen xeex, ndax nii la rek, nii la rek Mounass, nii la rek Macky Sall, nii la rek. Ku ne bu njëkk da doon yóbbu nit ñi chez le coiffeur, maintenant da yóbbu nit ñi devant les larmes. Góor bu ne jooyloo na la, rangooñ bu noble bu nekk tuur na la ci réew mi. Ku ne rek ak sa bis ak sa àpp. Tey ñii aaye, suba ña ca des aaye, noonu rek la. Mais nag ay bi daj na, ay bi daj na, ay bi dafay daj mété bisu julli. Xam nga bisu julli bu jotee, ki aaye woon ak ki aayewul woon ñëppay dugg ci waañ bi, ndax ñëppay booloo. Kon nag jàppale ni Macky Sall xëy na ay la bëgg a dajale. Bu ko dajalee nag, ñam njëkkoon a aaye, bu leen seet ni kenn jàppale wu ma woon, déedéet, sóob leen seen loxo, ndax day fekk añ bi yekk bi day gën a gaaw. Ñi nga xam ne aaye guñu sax te toog te xalaat ni seen ay dafa war a ñëw, sumb leen seen loxo, ndaxte bu ay bi sottee, xëy na bu ëllëgee du ngeen aaye. Waaw, noonu rek la. Ñu am bokk benn destin, mooy ce destin de résister et de survivre à ce régime pouvoiriste bi nga xam ni dafa am un excès de boulimie de pouvoir. Donc on doit résister, on doit survivre ensemble, ensemble. Voilà, donc vraiment loolu laa leen di ñaan. Bëggatuma gis benn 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 militant, sympathisant, patriote sénégalais, même sénégalais yi politikul, nekk seen ruq di jooy. Ah ah, bëgguma gis loolu, bëgguñu gis loolu, bëgguñu gis loolu. Dañu bëgg gis détermination, ngeen jóg taxaw, ngeen jóg mobiliser wu, ngeen jóg takku temb. Bu waree ñu ànd taxaw, taxawandoo bu am fulla, ànd xeexandoo, ànd nag dekkil sunu ngor, dekkil sunu jom, ba nga xam ni sunu réew dinañ ci jot yóbbu ko fi ñu bëgg. Voilà, donc bàyyi leen, bu leen jooy, bu leen mer, bu leen teg lépp ci loxo Yàlla, wàcc ko, kenn mënu ci dara. Déedéet, déedéet. Waaw, sunu avenir mu ngi sunu loxo yi, newul fenn, newul fenn, mu ngi sunu loxo yi. Ñu demee ba nga xamante ne Sénégal, Marine Le Pen mi nga xam ne moo ne nañ génnee Sénégalais yi France, moo mën a ñëw Sénégal bii di dox, di taxawaalu, di dem fu ne, ah, mën a dem fu nekk, di dugg di génn, dem ba Ndar xàmp ci sunu, nu ñu koy waxee te sax encore, gerte suukar yi, ah, di doxantu, di dem fu ko neex, libre comme l'air. Ñun doomu Sénégal yi moom suñu réew mi, ñu ne ñu yéen da ngeen di am frontière, fii ngeen di yem, du ngeen yem fee. Ah waay waay Samba, loolu de ku ko nangu, yow moom yaa yées ci li nit ku ñuul amoon ci réew mi, yaa yées. Kenn du nangu loolu, kenn du nangu nit koo xam ne fee nga toog ci sa réew di ñu wax lu ne ci lu bon, lu ne nga teg ko suñu deru nit ñu ñuul ñii, raciste ba ñu la koy woowee, nga yëkkati sa avion dugg Sénégal. Nag c'est normal parce que ay Sénégalais dañu fi jóge dugg France, waaye nga mën a doxantu Sénégal, di dox nu mu la neexee, di dugg di génn nu mu la neexee, yëkkati sa kàddu, ñu lay interviewé, nga koy wax nu mu la neexee. Ñun ñii dëkk ci réew mi, juddoo ci réew mi, sëg yi fees dell ak sunuy maam, sunu waajur yi amuñu lu dul fii. Ñun ñu war a mën a nangu ñun ñuy tënk ki réglé ki horloger, du fii ngeen di jaar ak du ngeen yem fii. Ma ne loolu ñun bokkul suñu génération, bokkuñ ci génération boobu. Waaw, Yàlla nag muy bëgg a defar Sénégal, moo tax mu jàpp ne damay tënk benn génération de personnes, def ci ñoom ay góor, ay jigéen, ay ndaw, ay mag ak rakk, ay lu ne, jaxase leen, boole leen, fexe ba ñu bokk benn mbir. Yàlla di réseaux sociaux li yëpp Yàlla la neex.
Ñu mën a dajaloo ci ay kuréel di waxandoo, di xàccandoo, di dóorandoo. Yàlla moo bëgg Sénégal tegu ci ay raay. Ngalla buñ ko yàq, ngalla bu ko kenn yàq. Maa ngi koy yemale foofu. Na ngeen ma dimbale rek, ngeen dem jàllaleel ma message bi ba ñi nga xam ne ñoo tuuroon seen ay rangooñ nañ ci jot, ba nu arrêté, ba nu renforcé wu, ba ñu taxaw taxawaay bi ñu taxawoon siggi, parce que noonu lañ leen xamee woon, noonu lañ leen xamee woon. Dara lu bees xew fi. Ay nit ñuy bind ay livre rek, ay nit ñuy plainte ak ay nit ñuy simbak, ñu nit ñuy daanook, ay nit ñuy rëbb. Dara lu bees xew fi. Te yéen dara waru leen a bett. Yéen patriote, dara waru leen a mën a bett. Sénégalais yi, dara waru leen a mën a bett, ndaxte fii lu fi Macky Sall defagul amul. Lu ne te jéem na ko fi, lu ne. Waaw, lépp nag ngir lan? Toog rek, toog ci nguur gi rek. Kon dara lu bees amu fi, dara. Kon nag góorgóorlu leen, ah ki ne góorgóorlu leen yéen ñëpp, ngeen daal di Alimata, yéen ñëpp ngeen takku, ngeen gën a taxaw, ngeen gën a taxaw, ngeen gën a taxaw. Donc vraiment loolu laa amoon lu may wax. Maa ngi leen di jaajëfal, di leen bëgg, di leen wax ni bëgg naa leen, di leen wax ni Sénégalais yi bëgg nañ leen, di leen wax ni incha Allah rabbi li ñu bëgg ci sunu Sénégal gi, fekk ñu ngi koy def ak xol yu laab, fekk ñu ngi koy def ak dëggu, fekk ñu ngi koy def ak yéene ju rafet ji ñu am, te jiitaluñ ci sunu ay bopp, mais sunu ay njaboot lañ ci jiital, jiital ci sunu suba ñu mën a am mujj bu rafet, mën a am ñu ñuy fàttaliku. Fekk ñu ngi ciy jiital sincérité boobu, incha Allah rabbi Yàlla dinañu ci may li nga xam ne moom lañ ci bëgg. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup, merci à tout le monde. Merci.